Ayca mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee mbokk yi, di leen kontaane bu baax a baax a baax. Mbokk yi, xam ngeen Zarak Vision la ak Fallou Tall, nu ne la ñuy ñëwee, nu ne la ñuy dikkee. Mbokk yi, tey ñu ngi fii marché Ndiarème, lendemain Tabaski, ñëw seet si xale espoir bu bokk ci làmb, muy Mbaye Diop Safara. Bëgg a waxtaan ak moom ci làmb, bëgg a waxtaan ak moom ci actualité. Waaye gis ngeen nii lañ dugg see ci koñam. Mbaye Diop, maa ngi lay nuyu di la bëggee.
Fallou, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu, di nuyu Joo sa caméraman, di santaat Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant suma yaay, di gërëm suma baay, di baalu ñëpp ak nag. Waaw, partout dans le monde. Waaye muy Sénégal, xam nga, muy Europe, muy Asie, Europe, papa, yaay, mag, raq, doom, di wax ñëpp nañu baal, nañ ma baal ak baal naa leen, parce que ak dafa sew. Képp koo xam ne tooñ naa la te yëguma ko, ah, maa ngi lay jégalu. Man nag képp ku ma tooñ, ma yëg ko, ma ñàkk koo yëg, jégal naa la, parce que àdduna amul solo, te nous sommes des familles, nous sommes des frères, te Sénégal jàmm rek a fi xaj, te soxlawuñ suñ dëkk bi lu dul jàmm. Waaw, te buñ tolloo ci busu baalonte ak ku nekk war nga jégal sa morom, donte lum la def métti na la ba ca kanamu Yàlla, war nga koo mën a jégalu baa mu jégal la. Waaw, pour affaire yi mën a demaat à zéro. Yee, noonu la demee.
Macha Allah mbokk yi, noonu la demee. Ñi ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak ci bis bu sell bi ñu jógee, muy bisu Tabaski. Képp koo xam ne amaloon nañ la àq rek, ñu ngi la koy baalu, te àq dafa sew. Mbaye Diop Safara ci làmb, Mbaye Diop Safara bu ñëwee làmb am sarmu bu mu am, tey muy toog temps bi bëriwul, lan la?
Waaw, parce que Fallou, dugg nga ci point bu ma neex. Fallou, gis nga làmb dafa am lobby boo xamante ne nii promoteurs yi war nañ cee yeewu. Yee.
Ban lobby la?
Mooy ñi nga xam ne ñoo ñëw di monteel promoteur bi yor xaalisam. Xam nga.
Waaw.
Moom bisam.
Waaw.
Tey jii nii da ngay ñëw gis mbër bi war a fayeeku 2 millions.
Waaw.
Kooku ñëw ne ko fay nañ la 1 million, lekk 1 million jàmbur.
Ok.
Baa ñu fay mbër bi 3 millions. Mu ñëw ne ko 2 millions lañ la fay, lekk 1 million am.
Ok.
Baa ñu fay mbër bu ndaw bi 500 000, mu ñëw ne ko 200 000 lañ la fay, lekk 300 000 am.
300 000.
Dafa métti.
Ok.
Parce que gis nga mbër, ku ko newul waaw góor, jërëjëfal ko.
Waaw. Waaw.
Wala nga yëkkati say propre moyen jàppale ko te Yàlla tax.
Waaw.
Parce que Fallou, mbër bu yeew fajar di dem déen.
Waaw.
Ñëw nelaw 9 heures nga dem saal.
Waaw.
Jóge saal ñëw dallu.
Waaw.
17 heures nga dem école contact.
Waaw.
Topp say ñaan di génne say sarax.
Waaw.
Ko ku ko dimbaliwul waroo teg ci deram lu ñaaw, wala ngay bay dundee ci kawam. Métti na, ñaaw na ba ci kanamu Yàlla sunu borom. Te ñi fi nekk di rëy làmmiñ di takk rajo rek ñoo koy def.
Ok.
Di ñoddi ay affaire de chroniqueur. Xam nga, di ñoddi ay affaire de manager, di sakketoo mbëri. Ñaaw na, métti na. Ñun donte ay ndaw lañ, mais ay soutien de famille lañ.
Waaw.
Ay yaakaar lañ.
Waaw.
Fallou, yow xam nga si dara.
Macha Allah.
Fallou, man mbër bu ndaw laa, sama kese àggagul fenn de.
Ndaanaan nga.
Mais dafa am ñoo xam ne dañoo boot sama ginnaaw, topp sama ginnaaw.
Ok.
Parce que man soutien de famille laa.
Mais tey sa gëj a bëree, ni nga waxee, dafa mel ne dafa am ñoo xam ne dañuy yàqal Mbaye Diop Safara ci suuf, lan la?
Bien sûr, parce que kese bi ma commencé fayeeku neexul ñu bëri.
Mais lu waral loolu?
Waaw, parce que dans ce pays, y a des gens méchants qui vivent ici.
Waaw. Ah.
Yeah.
La ilaha.
Parce que non, nit warul iñaane nit, nit warul soxore nit.
Ok.
Te dans la vie, faut pas juger les gens sans les connaître.
Oh.
Oui, parce que ku am papa, am yaay, am rakk, am mag, am nijaay, am jarbaat, am rakku yaay, am magu yaay.
Waaw. Waaw.
Xam nga, am rakku papa, am magu papa.
Waaw.
Waaw, yoon la booy wax ci moom, del wax ci moom lu rafet.
Ok.
Wala nga koy sàkk lu rafet. Nit bëgg na nit sax, nit dem toog feneen wax ci moom lu ñaaw. Ba kooku bañ ko, baa mu jàppal ko en.
Ok.
Te Yàlla xam na ne liñ koy waxal newul ci moom, deful, yëgul, tenul, fekkeewul.
Ok.
Ba tax na gis nga doomu jullit bi, chaque jour war na di jaayante di julli.
Waaw. Waaw.
Ndax boo julli yenn yi du nekk sa xol.
Ok, doo ko tal.
Doo ko tal.
Ok.
Parce que Kañaan sàkkul, Yàllaay xañe di maye. Te gis nga àdduna yàkkub Yàlla la, te ko neex la koy sotti sa ndab. Am-am lu sunu borom di séddale la, te gémmañ gu mu xar sànni ci lu borom sàqami.
Ka leer.
Ba tax na man de góor gi jëy xolub kañaan nekkul suma xol, te yéenewuma kenn lu ñaaw.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moo tax sunu borom def ma ni ma def, man joli cœur laa.
Macha Allah.
Man suma papa daf may ñaanal, suma yaay damay ñaanal, su may mag, su may rek, parce que man ñoom laa am, lu ma am ñoom laay daw yóbbul.
Waaw.
Parce que nee nañ ku la rombalee say mbokk bu ne ci ay mbokkam la lay jëmee.
Waaw.
Jublu ci say mbokk nag daa gën a wóor.
Daa gën a wóor.
Waaw, le reste li ci des muy xarit di am di jàmm di àndandoo, ku ci nekk li nga ci am da nga koy jël.
Waaw. Ok.
Man noonu laay dundee.
Macha Allah.
Moo tax fu ma fekk damay relax, damay sourire.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Yee, man ci kaw laa ne, parce que à l'aise laay vivre.
Laa ilaaha. Ah.
Yee, parce que su ma yoon newul ci kenn, lijjantuwuma kenn, teguma bët kenn, xooluma lu kenn di dox ak lu muy wax bay dem di am temps di toog di ko waxtaanee.
Macha Allah.
Parce que boo bëree jot ñëpp lay jot te kenn nga dul jot.
Waaw.
Moo tax man su ma jot bopp rek doy na ma.
Macha Allah. Mais tey ñiy wax ci yow loolu ñu la jege lay doon wala ñoo xam ne dañoo nekk ci làmb xam Mbaye Diop Safara, parce que loolu ku la koy def xanaa ku la jege la mun a doon.
Benn nit dina yor sa licence dund ak yow affaire dëmm, comme li ma la wax, di fay di dem di waxaaleeg yow sa combat 1 million 500, ñëw fay la 500 000 wala 700 000.
Waaw. Ah. Sa combat. Mais kooku yow yaa ko taamu ba jox ko licence
Mi ngi noonu. Mais boo demee ba xam loolu nag ba récupérer sa licence, dootu leen neex, da leen di métti.
bi. Waaw. Da leen di metti. Ok.
Léegi dañuy rivalante ak yow ci làmb, di la yàqal.
Di la yàqal.
Ah, booy bi dawul loolu waaye warul fayeeku kase bi pour lan.
Booy bi amul peloton.
Te gis nga Mbaye Diop Safara bu jugee Géejawaay jug, Mbaye Diop Safara bu jugee Pikine jug, Ginnaaw Raay jug, Kër Masaar jug, xam nga Géejawaay jéggi, Caajaay, Pataar, Fatick, Mbuur, Touba.
Waaw. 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 Waaw.
Man doomu dëkk laa, man duma doomu gox de, man doomu dëkk laa.
Ok.
Parce que man nii laa mel, taxul nit ñi gëm la. Soo bëggee ñu naw la da ngay jëf ñu gis.
Ngay jëf ñu gis dëgg la.
Yee, man jëflantaan naa ak yow, jëflante naa ak kii, jëflante naa ak kee, mais kenn du ma ci mere. Parce que man su ma diggante ak sama nit, li may meree bay yàq suñu diggante du jóge ci man.
Waaw.
Parce que man li nekk laa lay wax, ci mu lay neex ci mu lay naqari, lool la. Soo ko mënee dund ñu dund ko, buñ ko mënul dund, point d'interrogation. Parce que yoroo suma wërsëg, dundaloo ma dundalu ma la, lu rafet la ñuy ànd.
Macha Allah. Waaw. Waaw.
Donte nag di nga nekk ak moom di weccoonteeg moom, xam nga, parce que esprit partage dafa bokk ci vie.
Moom nga am.
Te gis nga doomu jullit booy partager, sunu borom daf lay ubbil ay buntu wërsëg.
Waaw.
Chaque jour boo tàllalee sa loxo ñu teg si loo ngëp.
Ka leer.
Mais loolu borom xol bu bon du ko am, ku naju du ko am.
Ok.
Parce que àdduna dafa gudd tànk, te suba mata suura, ndax àdduna wari nen la, te kenn xamul fan la, kañ la ak naka la.
Waaw. Waaw.
Te li sunu borom du joxe wàccul ci kaw asamaan ñëw dal sa kanam, ci nit la koy jaarale. Moo tax man nit ñëpp laa jox yitte bi, nit ñëpp laa jox respect bi, nit ñëpp laa dox jàmm ci.
Macha Allah. Waaw. Waaw.
Waaw, parce que nuyoo caabi teraanga la. Nit dina la bañ sax nga romb di ko nuyu, di ko am yëg-yëg ci moom, mu dem ba bëgg la. Man noonu laay dundee.
Dëgg la. Lu leer.
Man xooluma sama noon, xooluma ki ma bañ, xooluma ki teg suma der lu ñaaw.
Ok.
Man suma nit laa am, suma nit laa respecté, te man jëmmi nit laay respecté, parce que nit nit la, te nit nite.
Ok.
Te doomu aadama bi Yàlla sàkk yoon la nga jox ko respect cër bi mu moom. Xëy na man nag su may wax du neex, man nii laa mel.
Waaw.
Ñu bëri nag buñ may mere ci lañ may mere, te jàmpexe mais Yàlla ak dogalama yee.
Mais tey
Su doon lu waaye nit mu dal ko ci lu ñaaw, bi nga juddoo hospice, médecin yi rewle sa yaay sax am na ay noonam yu ko taxaw di tiim, munoon nañ laa ñaanal Yàlla nga faat foofu.
dëgg la de.
Mais ndokk fa Yàllay defaree yàq agu fa. Te sunu borom du bind ci fanweer rey ci 15 de, déedéet. Sunu borom di rey du bind si 20 rey ci 7.
Mais ñi lay yàqal te nga xam leen, est-ce que gënul yomb ñi lay yàqal te xamoo leen?
Bien sûr, mais man
Mais loolu est-ce que mënoo ko régler?
non, man j'ai rien à foutre avec les gens qui parlent, avec les gens qui critiquent.
Ah.
Non, ça me dérange, ça me concerne. Xam nga lan moo ma intéressé?
Sa carrière loolu du ci yàq dara.
Non, man xale laa, te déggul ma la Fallou, yow su ma yaakaar nga, su ma sëriñ nga, man sëñ Fallou mooy su ma yaakaar.
Waaw. Yow sama waay nga.
Mais dafa di ne ragal yab Yàlla la. Comme ni ma la wax, nit ki lay contrer di la koñe, séentul na bal teng si la, bu bondee day dellu ci kawam.
Waaw. Day ñëwaat.
Yee, nit ki loo koy yéene na doon jàmm.
Ndeysaan.
Nit ki ngay coincé.
Waaw.
Xoolal, di nga ko tànc de, mais moom mun naa bonde, mun na doon bal bi bonde, yow nga dal ci miir bi.
Macha Allah, loolu am na solo, mais damay dugg ak yow ci point boobu noonu, génn ñu foofu, parce que li nga wax nii dafa xaw a laal kaaw Caatu Yaraax, coow li jugoon tey 2 millions lañ ma fay, 3 millions laa war a bëre, nangam nangam, ba ménager yi di ci wax kii 1 million 500 lañ ko jox, yóbbu na ko, est-ce que yóbbuwu ko? Mbër mi ne moom gisul loolu. Tey li ngay wax moom mooy ñëwaat ci loolu.
Mooy firnde, gis nga.
Est-ce que jotul ñoom ñu defaat taxaw seetlu?
Te xoolal, Yàlla xam na ne damaa feebaroon da li ngay wax nii maa ngi koy doog a dégg. Xam nga yaa ngi may woo, jotoo ma.
Loolu moo am. Waaw,
Te xoolal loolu.
loolu moo am, parce que dañ ko fay ci final bi 1 million 500, mu ne gisu ko.
Gis nga.
Te Abdoulaye Ndiaye li mu wax nee na jox na ko ménagère u Caatu Yaraax. Caatu Yaraax nee na moom gisul loolu, te ba pare na ne bëreewul.
Mi ngi te moom muy acteur principal Caatu Yaraax.
Waaw.
Moo tax gis nga Fallou, gis nga nit, te man Caatu Yaraax ni ma ko gisee, c'est un intellectuel intellectuel la.
Waaw. Waaw. Intellectuel la.
Man mi nga xam ne jànguma, kenn du ma nax.
Macha Allah.
Yee, parce que man suma maam moo ma yar. Yee, teg si it man xelu xale bi day tourner suma mind. Man bàcc seeraas moo ma yar, seeraas. Pikine laa màggee, Pikine laa defee suma carrière.
Ok.
Fàq naa. Yee, ba jëmis tay jii nii Yàlla sunu borom def ma nii ma def. Te xam nga lu ma dimbali mooy il faut rester propre dans la vie.
Oh.
Il faut être solidaire. Avant de faire, il faut réfléchir.
La ilaha.
Parce que gis nga lu rafet soo koy xalaat di nga nar a def lu ñaaw sax, wala nga nekk ci lu ñaaw, da lay dimbaliwaat.
Waaw.
Mooy li ma doon wax sànq. Mohamed, man kenn yaruma, kenn tettawuma. Man maa yar suma bopp ci mbaax, di julli, suñu borom tegg suma xol lu bëri. Fàllu, man dama doon xeex di jamee. Boo laajtee fii ñu wax la ko, man musiba entier laa woon, nekkuma woon xaaj.
Di daw alir bu am doole.
Di taw alir bu am doole.
La ilaha.
Yàlla sunu borom suturaal ma, sama famille de géemuñ noonu, tuxuma, naanuma, taxawaaluwuma. Moo tax fu ma fekk damay nekk suma bopp. Mais wise sax maa ko gën a gaaw ci xeex.
Ah.
Mais looy gën di màgg sa xel mel ni banque, looy gën a sori di gën a jege nit ñi.
Di gën a ñëw. Ah, waykat ba way
Xam nga sunu borom daf lay dimbali ci kaw, yow tamit nga nangoo dimbali sa bopp. Parce que sunu borom moo ñu sàkk de.
Waaw.
Bi may ñëw indiwuma dara.
Waaw.
Te xam naa ne su may dem du ma yóbbu dara.
Te yóbbu dara, macha Allah.
Te lépp loo gis ci ndaw lañ ko taamoo. Moo tax man damay julli, damay woor, ñaan Yàlla, loolu laa am.
Waaw.
Parce que sunu borom lépp lu nekk ci àdduna lu ñu soxla ci ndaw lañ koy soxlaa. Voilà, moo tax dénkal sunu borom sa ndaw rek mu sàmm la sa mag.
Te àdduna Yàllaa ko moom.
Yàllaa ko moom, moo tax man la àdduna yakub Yàlla la, ko neex la koy sotti sa ndab. Am yakku Yàlla la. Te gémmañ gu mu xar sànnil ci borom lu mu sàqami. Moo tax man dànk laay def, dëpp ma, daw ma, daayu ma. Man Caatu Faraas ma déggee kii Caatu Yaraax ma déggee 2000 lañ ko fay, damaa tiit.
Macha Allah. Caatu Yaraax. Waaw, foofu laa bëgg ñu ñëw fa.
Man sama dernier combat di nuyu ku ci mel ni Mansour Ba ak Jàmbaar production ak Papa Sow ak kii nu mu tuddati waay, assurance.
Waaw. Jàmbaar. Assurance.
Parce que Serigne Touba, gis nga ni ma leen mobiliser ci stade bi, gis nga ni ma jaayee seen làmb, parce que dañ maa fay.
Waaw, da ngaa mobiliser.
Damaa waxtaan ak ñoom, ñu xam ne kii ndaw la kat te avenir mu ngi ci kanamam, te sañ-sañ mu ngi ci moom, fulla ak fayda ak jom ak ngor mu ngi ci moom. Man deretu làmb day daw suma yaram. Man damaa judd ci kër gi, ci famille bi, màgg Pikine, xool gis ngemb lu tege ci kër gi.
Oh.
Ma doon topp mbëri di leen xeexal. Ñu bëri doon wax booy bi dañ ko war a rey ndax nit ñi noppalu. Di jamaate, di dem làmb, di tas ay sabaru jàmbur.
Yow tàng ñàngo
Sadik si ku mu def ñaaw teef.
nga doon lakke.
Montagne gu toj bëri donjo.
Laa ilaa. Ah.
Demal arrêt Jàlmbaay fii nga laajte mbappa di fa doon am, baa nga dem arrêt Dubalees, baa nga ñëw fii arrêt Tukulóor fii, wala nga ñëw terrain bokk jom, wala nga ñëw stade.
Oh. Mais loolu moo waroon xanaa safara bi.
Billaay wallaay ñu wax la. Te dama foree làmb ji boo yu bëri fii maa tax ñu retraité teg ci seen ngemb parce que maa leen découragé loo.
Ah. Macha Allah.
Mais dama ciy sant Yàlla ndax ngëm-ngëm bi ma ci am. Xam nga teg si tamit yéen journalistes yi, bëgg yéen site internet yi, bëgg naa leen lancer benn message.
Waaw. Mooy lan?
Mooy tamit ngeen di xool ñi ngeen di jëli di leen dégg seeni micro ak seeni caméra.
Ndax lan?
Yeah, parce que Sénégal dafa commencé doxal xar-xaram boo xamante ne nii yar mënatul am ci dëkk bi.
Ah.
Xale jigéen ñi beddeeku nañ di topp milieu, booy ndaw yi beddeeku nañ di topp milieu, koo ci wax mun naa la tous tagg sa yaram.
Mais booy loolu la ñuy bañ a dégg de, nee nañ ñoom dañoo am kilifa, am kër.
Non, parce que xamal lu tax, gis nga image day dem Te bu dee ci cadre ku jigéen la gën a garaaw.
Ok.
Ndax da ngaa war a am ay doom suba. Ñu war a nekk ilimaan wala ñu nekk ministre wala ñu nekk président wala ñu nekk député wala ñu nekk ay professionnel footballeur yu mag wala ñu war a nekk ay mbër.
Waaw.
Su boobaa gàcce da leen di sëgguloo, duñ siggi. Te su boobaa woy wudul dañ day dal ci seen kaw, loo wax dañuy génn kole la.
Macha Allah.
Bu dee góor da nga war a am doom te doom nawle la.
Waaw.
Ñi la sopp di la gis di copier ci yow. Kon war nga di jëf lu rafet, di wax lu rafet, di doxal lu rafet.
Waaw.
Da ngay gis léegi xal, da ngay gis site internet yi ay wàllum sexe la ñuy wax.
Waaw.
Ak bañ koo sàng sutura, ay luy jugal awra, ay luy guddal awra, xale yi di ko gis. Ñi dof yi nekk ci site internet yi, maa doon tëddee kii, kii moo ma yóbboon hôtel bii.
Trop.
Ban Sénégal lañ nekk?
Du yoon. Kenn xamu ko.
Ñun pays islamique lañ ne.
Waaw.
Ñun ay doomu jullit lañ.
Waaw.
Suñu mbokk chrétien yi, est-ce que gis nga leen ñuy pilipande seen mbokk? Est-ce que gis nga leen ñuy teg seen kaw mbokk lu ñaaw? Buñ la fekkee ci ay difficulté dañ lay sàng sutura, taxaw la ba nga casé nekkaat sa bopp, amaat départ.
Macha Allah.
Mais ñun ñu ne ay jullit lañ, dañuy julli. Suñu julli gi anamu?
Doy na waar.
Nan ngay jullee te munoo wax sa kàddu gi lu rafet? Nan ngay jullee te munoo teg ci dara nit ki lu rafet? Nan ngay jullee te gisoo nit ki nekk ci ay difficulté nga war ko mën a teg loxo, dimbali ko ngir xaar fay suñu borom? Parce que doom yaay,
Waaw.
buñ doon ay ayloo boot, ma boot la wàccee la, nga boot ma ma màtt la, suba nu muy demee?
Waaw. Waaw. Ay waay. Du ma la bootati.
Kon noonu la demee.
Soo ne maa boot ma damay bañ.
Gis nga, parce que Sénégal boot nit fii mu waa màtt la dafa yomb.
Waaw. Fa yomb.
Yee, te loolu affaire vampire la, affaire sadig la.
Macha Allah. Macha Allah, message boobu am na solo. Waaw.
May waxaat beneen point.
Waaw, mooy ban?
Kii Baye Ndiaye laa koy lancé ak Aziz Ndiaye.
Baye Ale.
Waaw, ak Masata. Parce que ñoom man ak seeni raq dañuy ànd, ku ci mel ni Sóora, ku ci mel ni Xali, ku ci mel ni Badu. Man ma nekk ndaw, nekk géejawaay yi, làmb yaakaar ma. Munuma def li booy di def. Fàllu man munuma linjaa ndax dañ maa xàmmee.
Waaw.
Munuma dóor nangu, munuma këf daw ndax àdduna dañ maa xam, dañ maa reconnaître, dañ may bàyyi xel. Gis nga xale yu ndaw yi fu ma toog ñëpp ñëw wër ma. Ma doon référence, doon royukaay ci ñoom. Kon man lu rafet laa am. Te liñ may am ñii laa koy bokkal ak su may famille. Bàyyi nag doomu nday Sàll Ngaari borom nu mu tuddati, borom Kore. Sàll Ngaari doomu nday Baye Ndiaye borom Kore, waxtaan woon ak Baye Ndiaye ba ñu woo ma ak ku ci mel ni Pape Mama suma papa, proposé ma Cheikh Niang ci combat Balla Gaye bi, ma nangu. Mais xam naa Cheikh Niang moo mujjee daw. Ñu ne ma ah Cheikh, parce que man wax nañ, woo nañ ma ba déggoo, ñu ne ma Cheikh Niang lañ lay jox pour jouru combat Balla Gaye.
Mais Cheikh Niang est-ce que dina la daw?
Ma avoué suma manager du ma bàyyi ma fen, Père Djili.
Ok.
Pape Mama du ma bàyyi ma fen.
Waaw.
Ba ñu kaaja ba ma woo Sàll Ngaari, xam nga borom oto yi, ne ko bàyyi kale na combat bi, mais xaw ma ba léegi lu yàqaat làmb ji.
Waaw. Mais Cheikh Niang tamit Djily Mbaye bu Fass la mujjee daan, is newul danaan damaa jóge ci victoire, yow nga jóge ci défaite.
Lan mooy defet? Man kenn dóoru ma ma daanu, man kenn mbotu ma, kenn plaqué wu ma.
Ah mais Mbaye Diop défaite défaite la.
Man damaa rëpp, ñii naan 3 appuis, ñii naan 4 appuis la, te làmba doy waar rek.
Ah
Man dama doon séntu sama combat ak Ñang Baalo, ah comme ñaq jariñu ak Jackson, parce que àdduna yëpp loolu lañ doon xaar ci ñun.
waaw. Mais combat boobu ñu ñëw ne Mbaye Diop xàmmeewuñ ko quoi, Mbaye Diop daal dafa ñëw rek soobu quoi.
Non, ñu booy Ñang Baalo moom ma jël si ma bal ko tee ko di yóotu ngembu mu faqat ma, te yaramam dafa niin.
Mais da nga bëre. Waaw. Suru xol.
Man bi ma rëppee arbitre bi sax dafa reetaan, dama booy ñun séntuwuñu woon kii di kii liñ doon ñun Jackson ñàkk jëriñ lañ doon seen combat.
Waaw. Combat bu neex la gars yi doon xaar jour boobu.
Billaay wallaay, li mu wax yëpp parewul pour def loolu.
Mu ñëw demee noonu.
Mais nag beneen expérience laa ci jëlee ah.
Mais am ñu ne tamit xam nga Ñang Baalo da la ëpp doole si trop.
Non, Ñang Baalo bu ma ko téewee, man mbër mënu ma ëpp doole, man xale laa, damay sport matin midi soir, xool ma.
Mais Ñang loowu la large wu la.
J'ai mes coach professionnel yoo xamante ne nii seetaanal lamb ji nga xool ndax buñ sumee ko Ñang Baalo am na dara lu mëppee.
Ñang xaw na jël poids de.
Non, pour masse ak doole du benn, masse ak diis du benn.
Waaw. Mais bu ngeen jàppantee sentirul doole.
Billaay walaay, mënee ko cirib tee, moom xam na ne sergent moo ko téye.
Ah
Yee, mais chaque jour lamb ak lim lay jàngat. Man lii du defet ci man, lii defaru la.
mais Cheikh Ñang nag lu tax mu bañ la tamit.
Parce que dama ñëw jàpp booy fi tey yëpp Tenir leen à l'égir. Yow gis nga suma làmb ni muy demee.
Waaw, ay combat yu métti ngay bëre.
Kon su ma xas-xas loo mbër ñu giiñ gañante war a jàmmarloo, dafa war a dëggal boppam.
Mbaye Diop Mbengue Mboro. Oh. Waaw.
Ñu rayante. Parce que amateurs yi ak ñi ñu doon suivre, ñun ñoo yoroon opportunité làmb ji, ñun ñoo jaay làmb ji.
Waaw.
Suñu làmb dafa mel ni moo nekkoon grand combat.
Waaw.
Mais ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko ndam li jig moom ñang baalo parce que làmb la woon rek ah, ñun duñu ay noon.
Ok. Mais lambu la.
Adversité moo ñu boole.
Waaw.
Te ñang baalo waaju baax la. Biñ paree dafa ñëw ne ma mbër ma dama laa rus.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moo tax gisoo mënu ma sax wax ak yow. Dinaa la seet si.
Macha allah. Ndeysaan.
Ma ne ko naa si Yàlla na la ndam li jig.
Macha allah.
Parce que sport la bëree daan daanu match nit moo fa am. Ku bañ a daanu bul bëre.
Waaw.
Te gis nga ma damaa jóge ci samay huit victoire, samay sept victoire, mu rafet lool.
Ok.
Ma doon ree di ñibbi. Doon ànd ak sumay supporter di sabourer. Kon sant Yàlla bu wér. Benn instant.
Macha allah. Mais tey day lamb coow li ci am. Gis nga ko tey internet bi nitu lamb yi ñi ngi génn di wax, ku nekk di wax li nga defaloon sa morom, ku nekk di xas-xaslante, ñi ay ménager lañ, ñi ay promoteur lañ. Mbaye Diop, naka nga jàngatee loolu?
Parce que dañoo commencé jëfru.
Mais su loolu rafet na ci làmb.
Dañuy jëfru, da ngay wax parce que gis nga ñaqu jàmbur nga koy dundee tooke lay def ci sa yaram. Booy génn di wax sax doo ko tey. Sooy weeru sax doo xam lu lay weer.
Ok.
Parce que Yàlla buggul loolu, yonent bi sax buggul loolu, maam Bamba buggul loolu, maam Maodo buggul loolu, maam Limaamu buggul loolu.
Macha allah.
Yee gis nga yoonu njub boo ci nekkee bu ragal a wéet ndax di nga néew ñu lay sagoo.
Waaw.
Mais man sunu borom rek laay wettalikoo.
Mais tey làmb yow da nga gis ne dafa am ñu nekk ci làmb en ce moment dañuy dundee làmb mais dundaluñ làmb.
Dundaluñ làmb mi ngi noonu.
Ah.
Yenn ci ay promoteur xam nga yenn ci ay ñoo xamante ne nii ñooy taxawal combat yi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais gis nga promoteur professionnel bi principal bi na ñëw taxaw.
Waaw. Waaw. Kan la?
Muy promoteur yëpp, muy Baye Ndiaye, muy Aziz Ndiaye, xam nga muy kii nu mu tuddati Mansour Ba.
Mansour Ba.
Xam nga ñoom sax macha allah ñooñu man ñu jub lañ. Parce que ñooñu dañ lay woo soo amee combat xam nga di la nemmeeku.
Ah, làmb dafa am promoteur yoo xam ne jubuñu quoi.
Di continuer sa bien sûr. Du promoteur bee jubul de. Promoteur bi génnee xaalisam financé ko ci làmb. Kooku bare na mais structure bi ñi ci ne.
Mais structure bi xam nga dafa yaatu, am nañu ci ne. Waaw.
Xam nga bu ñu waxaat lee teeg manager.
Waaw. Mais ñoo ci mën a cité ñeneen ñoo jaar ci yoon.
Non ma non parce que man du ma tooñaa.
Non, cité nga Mansour Ba nag jàmbaar.
Xam nga non parce que wax sa mbaax waay wàññiwul sa mbaax dara.
Waaw.
Gis nga nit kuy def lu baax di liggéey soo ko waaw góoralul ne ko jërëjëfati.
Waaw. Ok.
Moo tax dama koy jërëjëfal parce que dafa am lu ma jëflanteeg moom, moom xam na, man xam naa, Yàlla sunu borom xam na.
Mais structure yi fi nekk gisoo ñu mel ne ñoom, gisoo ñu mel ne ñoom.
Te loolu du luy feeñ suñ diggante. Non bien sûr Baye Ndiaye, Alburax, Aziz Ndiaye ñi ngi liggéey.
Albura. Jamono yi gars yi nee nañ ñoo téye làmb ji sax.
Ñoo paie parce que ñenn ñi buñ jógee di leen contrer tamit parce que arrangé wul ñoom li ñuy doxal arrangé wu leen.
Ah, ñoom daa am ñu leen contrer.
Bien sûr parce que ñoom dañuy ñëw ñoom seen structure ñoom la.
Ok.
Yee ñoom joxuñu seen làmb kenn muy am lenn lu mu ciy dogal.
Ah.
Parce que loolu tamit du neex ñenn ñi. Parce que xam nañ li bëri di dund ñoom.
Mais ñoom am na ay experts yu leen jege yoo xam ne xam nañ làmb, des fois ñooy taxawal combat yi.
Déggul ma la ñooñu ñoo bokk dëkk Géejawaay te su may grand frère lañ ñi su may papa lañ. Ñooñu buñ defee loolu ma lekk leen benn par benn.
Ah.
Géejawaay tappet du fi ne, ku ñuy jiital du fi ne, wala ku koy kuy sakkatoo say xam nga say investissement du fi ne.
Du fi ne.
Ñun dawuñu loolu.
Mais ñooñu di dundee làmb loo leen wax ñu ngi lay seetaan.
Xanaa bàyyi leen nag suñu borom bët bu rëyil bi nga xam ne dara tawu ko, muy guddi muy bëccëg ci loona mi ngi lay seen, bàyyi la maandu nag di la xaar nga agsi.
Ok.
Mais man nii ñooñu noonu ku ma ci lekkalati dërëm dama lay duma, dama lay dóor ba ngay bëgg a dee.
Ah.
Man dootuma baale yenn yi de. Man munuma di ñàkk di yeew fajar di dem diin di dem saal di ñëw ci équipe di contact di am ay blessure ngay dundee suma ñàkk te ma am famille ñuy yaakaar ma di ma toog pour lan?
Waaw. Koy jaral. Macha allah. Macha allah.
Pour lan? Gars yi nañ yërëm mbëri.
Waaw.
Mbëri li ñuy daj Yàlla sunu borom rek ko xam.
Ok.
Ak facteur développement yi nekk Géejawaay,
Waaw.
Richard yi nekk Géejawaay, nañ taxaw dëggal seen bopp, dimbali seen boomu gox. Parce que setal sa bopp taxaw fu wóor lañ wax. Te kuy wàlliyaan bu ne sa dëkk tëggul. Yow nga am ay jàmbaar, ay boy yu mel ni ay Mbay Jóob safara nekk ci dëkk bi.
Waaw.
Gëm li ñuy def, bëgg ko.
Pare di toog di gëj a bëri.
Ñàkk jàppale.
Ah.
Doom yaay su ma amoon jàppale booy ci làmb ji yëpp maa leen mën.
Macha allah.
Su ma amoon jàppale booy ci làmb ji yëpp maa leen mën.
Waaw.
Ki nga su ma génnoon tukki à l'extérieur Dem pratiquer ci expérience de sport.
Waaw.
Ba ñëwaat fii Sénégal.
Waaw.
Non, gars yi dañuy am sérieux problème.
Ah.
Fit baa ngi fi, sañ-sañ baa ngi fi, kattan baa ngi fi, xeex baa ngi fi, bëre baa ngi fi.
Lépp a ngi fi.
Kon lan moo des?
Jàppale. Na gars yi ñëw